Pël bu rafet miisu làmb ji, maa ngi la nuyu.
Grand Sall, maa ngi lay fay.
Le 1er janvier. Làmb ju doy waar, làmb ju neex, dëkk bi yëpp moom la ñuy xaar.
Waaw, dëgg neexul. Nee naa la dëgg du rombi nopp te riir bi ngelaw li la. Lu waay nee naa la kuy bañ sa bés romb bu ko jàppal bés xam ne day romb beneen ñëw. Balla Gaye, Boy Niang, coow li bëri, ñii ne du am, ñii ne dina am. Dañuy ñaan Yàlla si kàttanu Yàlla ak mbaaxam mu am. Même bu ñu ñëw di bëre di raam daan fii, ñu ñëw bëre. Ndax làmb dafa métti, Grand Sall.
Mais su làmb ji dul am, ci kan nga yaakaar ne fa lay jógee?
Wax dëgg, man ba fi may wax ak yow, damaa jàpp ne làmb ji day am. Bu Yàlla di def jàmm rek. Te ñaari mbëri ma leen di ñaanal wér ak wérle, tal ak fekkee bañ ñëw bëre ko mu jeex.
Tey su arbitre sifflé ñu jëm ci xeex bi, kan moo avantage?
Si xeex bi?
Waaw.
Ah, je pense ñoom ñaar ñëpp, ndax xam nga Balla mun na xeex. Boy Niang moom kenn da nga waxatu ko de, dañ koo jëlale. Kon damay ne ñoom ñaar ñëpp lay arrangé. Ndax làmb dafa toll foo xam ne maanaam xale yi lépp lañ war a mun a jàng. Te jàng nañ lépp, muy xeex di bëre. Mais nag bu la bëre gënee arrangé, looy wari xeex? Bu fekkee xeex la gën a arrangé, da ngay xeex rek jëlee fi sa adversaire.
Suñ dawalee seen ku ci nekk sa loxo sa ngem morom, ñoom ñaar ñëpp jàpp bañ ndengeeñ, ñu ne ñaari mbëri jàppante nañ, ndengeeñ nañ foofu, kan nga xalaat ne moo ëpp doole ak moo dàq bëre?
Waaw, xam nga man mënumaa ko ëpp doole parce que nattuma leen. Mais xam naa ne combat bi jaral na Balla, jaral na Boy Niang. Te liggéey nañ te jaral na leen. Lenn naa la ko xamal, nga bind ko nga denc ko. Combat bi am na fu muy yegg. Buñ jàppantee ci wër nombo day am ci combat bi.
Ah, kun bëtt wër ndombo.
Bëtt la wër la nombo. Ndax bëri jinne ngay gis.
Waaw.
Damay ñaan Yàlla combat bi am. Di nga gis bëre bu neex. Bëgg naa nag sampu jaaga am njaay joxal jóob. Man loolu dama koy bëgg.
Ndax dooru daal mën na am?
Lépp mun naa am, mais wër nombo bi. Wallaahi jàpp naa day am.
Mais ñoom ñaar ñëpp a def rotation.
Waaw, moo tax man la foog ñoom ñaar bu ñu jàppante, xam ñoom damaa xam seen bëre.
Waaw.
Rotation boobu.
Waaw.
Mun kenn mën na see bëtt sa morom, takk sa morom, wër nombo boobu.
Ndax top 5 mën na ci am?
Bien sûr, dafa gëj a am sa si mbëri mag yi. Daa war a.
Maa ngi laa nuyu.
Fay naa la, noo def grand bi? Bëgg naa ci yow.
Seen liggéey ci làmb, ndax métti na wala méttiwul?
Métti na trop.
Ban côté?
Jigéen ak làmb dafa métti. Ñaari liggéey la yoo xam ne dafa opposé wu, maanaam milieu làmb ni nga koy dundee ak yow jigéen ni nga war a dundee, ñaari relation yu opposé la. Moo tax affaire bi day métti tout le temps.
Des fois di nga bëgg a jigéen mbër mu di la daw.
Non, man nag damaa xaw a ragal. Man du ma dem ci mbër. Mbër buy def ci ma kaayam du ma dem ci mbër, damaa xaw a ragal nag.
Soo jëlee tuus, nooy def ak mbër mi?
Du ma dem tuus lu ci bari, damay toog fii. Su ma demee damay écarté wu, dama koy écarté, sori ko, may ko distance boo xamante ne nii du ma éviter, man tam du ma ko éviter, naa def sama liggéey nu mu waree te kenn du encombré moromam.
Léegi nga continuer ci liggéey ci làmb, nan nga yaakaar ne nan nga war a def ba jigéen mbër mi?
Confiance avant tout. Xam nga nit bu xelam dalul ci yow mënu laa ñeme. Boo amee ci yow confiance, boo ko wooyee mu ñëw wuyu si la. Mën nga koo wax ak moom li nga bëgg a wax ak moom, wala def li nga bëgg mu def ko sans pour autant nga am ci benn jafe-jafe. Mais confiance ngay restaurer ci seen diggante yéen ñaar ba pare.
Ndeye Mbacke, la ma ko dugal ci làmb?
Bëgg-bëgg ak destin. Juddu ci koñ yoo xamante ne ni dafa am ay mbër, ay Zos, ay Garga Mbossé, Balla Gaye, Modou Lo. Da ngay dem ba ci seen tànk ngay màggee, par force nga am amuru làmb.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Maa ngi lay ziar tonton Sall, di ziar sama papa waa ba Médoune Sey Tata Jami Gueye, loo filmé wul baaxul, borom TFM.
Fatma, lan moo la dugal ci làmb?
Lamb de sopp moo ma ci dugal, wax dëgg Yàlla, ndax ñu bari dañuy yaakaar ni lu sama mag nekk mbër, mais sopp moo ma ci dugal.
Kan mooy sa mag yow?
Ah?
Ku sa mag?
Man non, man mbër yëpp sumay mag lañ, mais.
Ban mag nga am buy bëre?
Non, mbër yëpp sumay mag lañ, mbër yëpp Ñëpp laa bokkal deret, ñëpp.
nga bokkal laax deret kan la? Ko bañ a wax.
Garaaw.
Aliou Seye Junior.
Waaw, non, kooku c'est ma fierté, Alioune Seye Junior sama mag, dañoo bokk ndey ak baay, mais Yàlla dafa dogal ni man damaa bari mag, man mbër yëpp samay mag lañ. Loolu la yaa ban ñoom laa gën a bokk sax ka Alioune Seye Junior, man loolu moo ma jaaxal.
Tur ma la xamee moo xoola ma bàyyi.
Non gaa, loolu turu xale la woon rek, xam nga nit moom.
Nu ñu laan woowee sax?
Man bàyyi mu bàyyi rek, xam nga làmb man ñëpp sumay xarit te làmb daa njaboot te tonton Sall waay moo waay ñi ma xam dëgg bu yoo xoolee day xam, mais garaaw loolu temps xale la rek, parce que kenn ku nekk am nga koo bëgg, am nga koo sopp.
Mais nag Yàlla def na ne bañ duggee ci làmb ji ba ñu xàmmee nag di commencé xam lu bari, si lañ xam ne surtout mbër yi ñu accueillir bëgguñu, xam nga, surtout man moom ñoom dañ naan ma yow intouchable nga, ñoom ñëpp nag.
Ndax ma bëgg ngaa dem interroger mbër mu lay daw?
Man non, musul am franchement, du musuma dund loolu, wala mbër jànni ma wala wax ma lu ma metti, musul am franchement. Man parfois dama naan man dama am chance. Chance bi ma am mooy ñoom surtout mbër yu mag yi, ñoom bañ naa ko sama diggante ak ñoom, gis nga dama leen papa ndax respect. Bu dee ñi ma toll génération, ñoom ñëpp sumay xarit lañ. Parfois sax da ngay gis dañ lay féetaloo ci benn mbër, Yàlla day def ni comme dafa am ñoom te ni say partenaire la ñuy doon, say xarit lañ, parce que tamit ay nit lañ. Am na ñoom te ni suñuy xarit lañ. Parfois moo tax ñu lay giiñ ak ñooñ naan diw kii mooy mbërëm, mais Yàlla day def ñooñ say partenaire lañ. Mais Yàlla def na ni man moom xam ne doo xaritoog ñëpp, ndax xaritoog ñëpp naa fekk nga. Mais Yàlla def na ni man mbër yi ñoom sekk dañ ma ñeewantal, loolu laay wax, parce que gis nañ tamit peut-être ni ma sobee du dugg Sénégal, du dugg su ñoom, ñu nekk ñu baax. Musuma dund loo xam te ne mbës musuma def lu ma metti.
Kon mosoo ci am problème?
Non, wallahi lazim, Yàlla rek wa tiw, xaw ma nag suba luy xew, mais bu dee ci mbëri la jóge musul am. Parfois nag comme ñi jege bëri, waaw, ñu jékki-jékki ay puusal, peut-être dañ naan la puusal mooy côté Yàlla très bien.
Maanaam ci mukaay yeeg yooyu.
Te loolu soq def na ma keroog, dafa ñëw ba ci man ne ma bul kii fii ndax baaxul si yow. Lac de Guiers doo def na ma ko, même ba ci Balla Gaye 2 su ma juumul.
Lac de Guiers sa papa la.
Waaw, non, Lac de Guiers c'est que ñoom moo tax moo la mu yeba seen Lac de Guiers, Modou Lo dama ko rus ak nu mu tudd ñoom Tapha Tine, c'est que ñoom ñëpp sumay xarit lañ, barki Alxuraan, samay waay lañ franchement.
Ba nga nekkee ci làmb ak léegi yàgg na, làmb lan la la defal?
Waaw, apporter na ma lu bari, te làmb tax na tey su ma doon def lenn loo xam te ne waruma koo def, dinaa ci xoor waa làmb, ndax tey su ma rombee même bu dee 10 personnes ñoo fi nekk, dina am ku ne ma Fatima wala ñu ne ma bàyyi mbër yi ngay ruube, te en tant bu dul woon làmb duñ ma xam. Tey am na loo xam te bu doon làmb am na yoo xam te ne maa ngi ko doon lijjanti, làmb moom moo tax. Tey am na loo xam te ne tey séq naa ko mbër ci wàllu teraanga, mooy mbër yu mag yi, barki Alxuraan.
Kii lu la sarax ni?
Mburu.
Def na ci bër.
Non, defu ci mbër. Xam nga surtout mbër yu mag yi, tey da ngay jekki-jekki dara am, wallahi la azim, nga jekki-jekki ñu wéef la. wala ñu
Dégg naa ba nga duggee ci làmb ba léegi da nga am xaalis.
Non, aw ma xaalis parce que làmb man boog mooy sama richesse. Na dafa am ñu bari ñoo xamante ne dañ lay yéene, wallahi la azim, lu ko jaaral sax ci man, ci kenn la ñu xam ne xam naa ko, te wallahi la azim laa la wax, du question dara. Nit da yëkkati alalam ne ma damaa seetaan vidéo bi mu neex ma, wala xale nga ñu ñeewantal la lii ak nangam.
Sa papa wala sa yaay kenn mosul kaa tere?
Làmb non, mbër bi moo ko tere woon, Alioune Seye Junior, Parce que aw dafa Dafa fiir ba pare, xam na làmb nu mu mel, ndax danaan ma làmb yëfu jinne la, te daf ma ñeewantal ci affaire mystique yeeg yooyu noonu.
Junior. Daa fiir.
Wallahi la azim, dafa bañoon au début ak le fait que ngay guddee ñëw, loolu yëpp. Léegi après ba mu gisee xam ni mbër yi ak ni ma mel ak ñoom ak ni ma sobee.
Mais damaa gis seen kër nekk 100% lamb, am na reporter, am mbër, am promoteur.
Non, du 100% lamb. Suñu waa kër, est-ce que xam nga ne ñoom football lañ gëm? Wallahi lazim, gis nga Alioune Seye Junior dafa mënul ñàkk. Kooku xoolal lu ne defal nañ ko ko pour mu bàyyi làmb. Xoolal tegoon nañ ko fi nekk tukki, mi ngi nii li ma lay wax nii. Wallahi lazim, loolu yàgg na, combat ak bébé Modou Lo, heure bi war ko woon fekk Sénégal. Mais luñ naan Yàlla parfois li sama sëriñ di wax rek naan nit ku def lu sa wërsëg di nga ko jot bala ngaa génn àdduna, ku sa wërsëg jeex rek nga faatu. Mais moom heure bi waroon na ko fekk mu voyage bu yàgg, mais Yàlla moo ko nattoo làmb. Xam nga Ama Dia tamit vraiment, parce que moom moo njëkkoon a bëre que Alioune Seye Junior. Mais kii di Père Ousmane Diouf ak Bour Gueweul, di ko ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, ñoom ñoo ma njëkk a teg XFM na ma waxal lu la neex par le biais de Modou Mbaye. Moo ñëw suñu kër gis ma ne ma dama gis da nga sob te mbër yëpp dañ lay réclamer la tax lan moo tax doo gis làmb. Mais daal lenn rek laa am su ma amee lu ñu ko yóbbu mooy waa làmb nañ xam ne ñun jigéen ñi seeni rakk lañ. Xam nga parfois damay gis yenn yi du ne nekkul man maa ko dund, ndax làmb dund ma ci lenn loo xamante ne lu metti. Mais damay wax comme mbëri rek ñu gën ñoo considéré kon ndax dama gis léegi ñoom ni ñuy def, dañuy jël nit di ko positionné ne ko mbër bii nga faral wala nangam. Reporter tey bu amoon lu muy joxe wala bu amoon lu muy jox ndam, je pense que ni boppam la koy jox, mais du koy jox mbër moom su ma juumul. Xam nga.
Est-ce que pare nga pour am jëkkëru mbër?
Man mbëri ñoom ñoo fi teral gaay yi.
Jëkkëru mbër laa, pare nga pour am ko?
Bis bu ko Yàlla dogee, sama sëriñ nee na luy sa wërsëg di nga ko lekk bala ngaa dee. Bu bis bu Yàlla dogalee mam jëkkëru mbër, dama koy am avec fierté, ndax sama mag mbër la. Te mbër yi, xoolal Balla Gaye 2, Modou Lo, tey li ñu am ci làmb, ay ñoo fi am jabar yu rafet yi, ñoo fi teral si yóbbu seen papa Màkka, yóbbu seen yaay Màkka, jël seen famille nekk ko teg ko ci bonne condition.
Mais man gis naa benn promoteur bu ne da laa nopp, bëgg laa takk ñaareel.
Man ah, bu ko Yàlla dogalee rek, bu ko Yàlla dogalee. Xam nga, dans la vie il ne faut jamais dire jamais. Mais en tout cas daal, lépp lu ma Yàlla séddee rek ma xam ne noonu la. Mais képp kuy ñëw rek nekk ku jullite, ku ma yërëm, ku ma comprendre, ndax man maay caat jàkk.